Pagay ka roga deɓa to yongo yogwa naga te a roga yana ye.
Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yogwa naga te a roga yarna ye.
Ndapagay ka roga deɓa.
Di ko sant bu baax. ETDR Kandji frère, maa ko sant bu baax, di ko gërëm. Di ci gërëm ci mel ni sama maman Catalina Tampico, maa koy sant di ko gërëm. Sama xarit Fallou Fall Touba, du ma ko sant, kooku sama diggante ko xam na ko. Yal na Yàlla jàmm yàgg. Borom Galzo 94, maa koy sant, maa koy gërëm. Di sant ñëpp ñi nga xam ne ma jàppale. Nuyu sama xarit PDG Omar Sow, di ko ñaan Yàlla suñu borom tawfeex ak tawsiir, lépp lu mu bëgg si àddunaam Yàlla defal ko ko. Di nuyu Papa Laay Odis équipement, Omar Diop moo ko fi teewal, maa ngi nuyu bu baax a baax waa office équipement yëpp, di leen sant. Ñoom fii ci maintenant jaay ordinateur yu baax. Babacar, boo demee jox la ordinateur, comprendre nga, mën na laa may loolu problème ay directeur fa nekk. Di sant ñi nga xam ne ñoo may tëgal, ñii waa Ngéwél, man ak ñoom démb la, dinaa leen teral ma pare may leen. Di sant staff Petit Production bi, xam nga ñoom Cheikh Sey, sama gars yi, kontaan naa ci yéen. Yéen su ma eggee rek yéen la, barke alxuraan, parce que lépp yéen la, xam nga. Di sant waa Ngaye la bu baax, di sant staff Petit Production bu jigéen bi, groupe Petit Production yëpp maa di sant. Di nuyu BMS bi, di sant BMS, di sant Sida Ngor, parce que ay xel la nan xam ne nii làmb la rek. Le 20 novembre incha Allah, li ma naa indi ci baax ci bés dafa gis ci làmb. Damaa pare ko indi Mbayang Loum ak Momo Ngom incha Allah le 20 novembre ñëw animation bi. Xam nga loolu di lu rëy ci làmb, wax ji jël ñu bëri, làmb ji làmb ji neex la incha Allah, parce que bii 2 francs lañ koy jaay amateur supporter yi, amateur 3000, loolu 5000, loolu yomb na. To xam naa ñii ne ay jàmbaar lañu, comprendre nga. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Mu wax Sénégal ñu ñaanal ñu baax a baax rek, xel la ñu ngi si yoon, ñu ngi dem, comprendre nga. Si kanam xam naa dañ gën a yaatal waxtaan bi ko.
Dina gën a neex. Am na solo Lamine Seck, defe naa li ko di wax it leer na. Billet de seerul, 2000 francs, 3000, 5000, du noonu la dem. Koo koy petit, mais ñoom ñaar day est-ce que xëy naa seen diggante sax dañoo jege ñe de. Voilà, xaaral ma jël parce que Siteu bi il faut ma bàyyi ko mu xaw a dal parce que yaram bi daa tàng fi mu nekk. Bébé, bébé, maa ngi lay ziar.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu ahlu baytu rasool yëpp, ahlu baytu rasool yëpp, ñoom ñooy sama yaakaar yi àddina ak àllaaxira. Di nuyu waa Cambérène bi ma jógee, di nuyu waa Cambérène, di nuyu waa Yoff ñi nga xam sama kër papa fa la nekk, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, samay mag yi nekk foofu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu waa Parcelles yëpp 1 ba 26, di gërëm fépp dëkku lébu bu nekk rek yëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Xam nga, di gërëm ñu fi teew yëpp, di gërëm petit, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di sant ñi ma àndal, ku ci mel ni Mbool Ama Lébu Ndoy di ànd ak Guèye Euro Mass, xam nga, ñoom ñëpp gars yi bàyyiwuma kenn. Mafia bi nag, xam nga, bàyyiwuma ñëpp, bàyyiwuma kenn daal. Xam nga nu fa demee la moo tax affaire, xam nga mënuñu ko wax kenn, yooleeku rek ñëw moo waral ni boo gisee nga xam ne noonu la demee quoi.
Am na solo. Siteu, Siteu nuyoo léegi ñu ak ñi lay seetaan.
Waaw, di wax ne gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, bu wane jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf Sëñ Touba, jaaraama Maam Cheikh Fall, jaraama Sëñ Matar Fall. Di nuyu àdduna, rawatina fi ma jógee, Ngor, Yoff, Ouakam, Almadies, Bravo, di nuyu ñëpp, di nuyu presse bi, di leen wax ne massa coono, di wax ne seeni directeur, xam nga rek, ñu leen bàyyi xel, gën leen geesu, di geesu coono yi ñuy daj dafa metti quoi, parce que ay xale lañ ñëw jël si, te ay xale ne ko ñu diriger, bagage day yàqu, lu nekk day yàqu, kon nañ bàyyi loolu xel. Di sant suñu papa commandant Diop, koy sant bu baax, gis nañ mu bayee waaram si làmb. Di sant waaw ngéwël gi, Tëggkat yëpp waaw, xam nga ñun ngéwël la ñu moo ñu yar, xam nga rek mooy loolu.
Tëggkat yi waaw.
Di sant sama adversaire, di nuyu promoteur bi, di nuyu àdduna ñëpp. Waaw, bu wax sama papa Moutala borom Touba Pono, waaw, di ko wane bis bi, xam nga rek yambees. Waaw, di woo ay xaritam su mel ni Kéba Kanté, Tony Ndiago. Waaw, maa ngi koy teg si loxoy sama papa Kéba, sama papa Kala. Maa ngi woo àdduna ñëpp, di sant ñi ma àndal, xam nga su mel ni ñoom Dourou, xam nga ñoom Baran, Ali Boy, ñoom Abu. Waaw, ak ku si mel ni Boy suuf. Waaw, ñi ma àndal, xam nga rek, Boy suuf ak Boy ma bàyyi dëkk bi ñuy set setal ñëpp, maa ngi sant ñëpp, di sant suba teel bi yëpp. Ku si mel ni Matar Diop suba teel, maa ngi koy teg si loxoom, gis nañ si, waaw, mu ngi si bu baax. Di sant booy ne du ma bàyyi fee ñu set setal, parce que booy ba léegi nelawuñu. Ah, di sant booy di fee si koñ bi yëpp. Waaw, di ko wax ne moom bisimilah dal jàmm, di ko wax ne moom yembees.
Yembes.
Yembees.
Loolu mooy yembes yow Siteu, yembes.
Nante yi xam ne li may wax, di woo nante yëpp. Waaw, di woo bépp rës nekk si temps bi, maa lay woo. Di woo porlo yu mag yëpp, Leen wax ne bis bi seen làmb la, combat nañ tey la. Waaw, moom bi ko wax na bëri si bëree mi teel a ñëw stade. Ku si amul sens sa toogaay du neex.
Waaw. Déet waay.
Moom bu dee dafa nangu mobiliser.
Waaw.
Parce que bis bi ñun suñu lii lañ si teg de.
Bakkan.
Waaw, bakkan bi te ñoo ma ko gën a soxla. Di nga gis supporter mu sol seen raam ñëw ba stade suñu ko. Parce que ñun bis bi bàyyi ñu si dara. Fépp nag.
Fépp.
War na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, deretu xale bi mooy sikkire nag di ko wax ne njool mi moom ñàkkul.
Lan bi?
Waaw, njool mi ñàkkul.
Ñàbbul.
Waaw, moom ñàkkul.
Ñàkkul.
Bis bi ñoo ko bokk, dañ ko séddoo.
Yéen ñaar.
Waaw, moo koy muy lan seetal di mati ay tuna, maa ngi jégalu nag. Làmba ji amul mati macce tuñ. Bu nar a macce tuñ rek na xaar.
Déet waay. Ah.
Waaw, di ko wax ne moom xale yi ñoo ma yoon nag de. Teel a nen nen, yéex a nen nen. Teel a nen noppal sax ñu si ginnaaw. Waaw, pour man sax maa ko woote.
Ah. Mais barki dem de la sa turandoo jóge ci stade bi def fa lu rëy rëy si tax bu baax.
Waaw, bii bu ngor bi la maa war a ñëw doogale bu soobee si Tuubaa.
Da ngay confirmer la kay defoon.
Man la réew mi bëgg par sëñ Bamba, xale ma rek la ñuy toog. Bu demee tax boo duggee si biir dëkk bi fee kenn tëratul maire sax mooy loolu. Ñu def seen 100 francs, seen fukki dërëm, ñu dut feeraay yëpp. Waaw, di wax ne rek képp kuy jaay mbasit rek bu duggee ngor mu jar. Xale yëpp ñu ngi si, ñu ngi waajal. Ku nekk mu ngi monté motoram, ñii ñu ngi waaw jënd ay machines yu bees tax lépp ngir bés bi. Kon képp kuy jaay machine rek, gars yi ñoo ma ko jàllale. Képp kuy jaay machine rek, machine boo koy jaay moto boo duggee ngor mu jar. Lépp ngir mën a parce que suñu événement magal la, combat Siteu. Njool mi.
Njool mi.
Kii.
Waaw.
Xam nga dafa taxawoon ne wooy bàyyi naa.
Waaw.
Boo mootul bii.
Ah.
Xam nga mosoo gis ku yenu tànkam. Boo mootul du ko xam la moo ko yëngu, waaye tànkam bi ñu beex mbootam. Waaw, di wax Mambay laay. Mambay, maa lay woo si bis bu baax, gis nañ say ñu ñaanale bu baax, ñu ngi jot yóbbante yëpp. Di wax ne bis bi suñu bis la. Ñun awa dañoo dëkk dëkk boo xamante ne dañuy tiitaroo, dañuy ndamoo, comprendre nga? Waaw, ma bàyyi ko mu dox rek, ma ñamal ko tuuti. Man maay xale, maay def lépp. Waaw.
Waaw, loolu de leer na. Yow de yaa wax li nga bëgg a wax. Bébé de kii daa mel ni daal boo bëggee dégg ci ay waxam yaa dégg li mu wax de. Jarul net.
Waaw, man sama wax du si bari parce que man su ma neexee ma jël parce que noobu laa, man loolu laay incarné te loolu laa gëm. Man dama xam lekk bu baax, tëdd fu neex, di ànd ak ñu civilisé, di def lu civilisé. Man dama ñëw ba produit ba man dama bëgg man làmb ko gis naw ko. Man dama nekk produit boobu, damay ànd ak ay supporter ñu am qualité, ñoo fulla am fayda, liggéey daan son doole, soxla ma daray jàmbur. Man dund boobu laa dund. Man nit ku nekk rek ak supporter ni mel noonu lay mel. Man sama làmb jarul sax sécurité pour man maay bëri sama mbër, sama làmb jarul sax sécurité.
Jarul police di ko jël.
Jarul dara du ñëw parce que man ñu may àndal ay noobu la, ay lébu yu xam lu baax la. Ñi si xam ñi si des jéem jiital xam jàpp jël ñëw sang ba set toog jàpp seen ñaam. Ñun dund boobu la ñuy dund. Dañoo am lu gëm nag. Te barki Seydina Muhammad bu duggee si biir kër dina xam ne mbër kaamil la. Da yëngaloo sax mbër.
Mais moom nee na ne mooy ñàpp yow moom daal nee na taxoo yaram.
Déggoo ma xam nga bul simee ko dina ma xool kaw ba suuf xam man amul xam ay détails sax bëgguma ko moom di def moom ay détails quoi.
Da ngaa war a xam, da ngaa war a wax ak moom.
Waruma wax ak moom quoi parce que xam nga tey làmb dafa am la xamante ni tey ba ma dalee sama carrière ba léegi musuma wax.
Sa adversaire la kat. Waaw. Waaw.
Kon du moom moo may wax la wala may wax la xamante ni dama si xeeb wala kenn du sama adversaire. Du moom moo ma koy wax loo jëf jooju. Man li ma gëm ak li nekk sama xol ak li ma jàpp te incha Allah rabbi si kàttanu borom incha Allah dama koy exploité si te su ma paree yéen ñi yor affaire yéen xam nga tey yàlla baax.
Ci booy bi.
Waaw, Babacar moom li ma dellu si li mu wax rek, xam nga rek man mënuma jaxase àdduna, xam nga boy boy bi, xam nga rek li muy axawaa dafa ariba te man ndaw laa, xam nga nekk si yoon, mënoo ma jaxasee laa bi kenn, xam nga àdduna ñoo ma bëgg. Di woo Cambérène moom xam naa ne dañ koo bàyyi. Maa ngi woo Cambérène, waalo waalo yi fa nekk yëpp, di woo chauffeur camion yi fa nekk yëpp, mboor mboor yëpp. Waaw, gis nañ li may envoyé weli di ko wax ne moom na wàcc.
Nee na bu ko neexee man ci tuñ ne mbëru noobul la moom.
Waaw, maa ngi koy dégg mu naan lébu, xam nga nekk si tefes gi, xam nga jàpp mooy loolu. Ñun dañoo am tefes, tefes bu xamante ne foo dox ñu géej moo ñu wër, foo dox daara ngi fa, bana mu ngi fa. Amaana Cambérène sax dëgg la am na genn wàllu lébu rek. Waaw, ak waalo waalo yi, xam nga fi mu dëkk ñu dañ ko min mais amul tefesu gaal. Kon ñun ñooy lébu. Man xaalisu jën moom bu bëggee dégg, man xaalisu jën lañ ma ngéntee.
Xaalisu jën.
Xaalisu jën, waaw, xaalisu jën lañ ma ngéntee. Kon moom di ko wax ne nañu wax si làmb ji, làmb
Waaw, lamb ji laa bëgg nga wax ci yàgg moom, ndax lamb ji mën naa yàgg, xeex bu metti mën nañ ko cee xaar, xeex jamante ay coup ba pare doog a bëri. Loolu la gaa yi bëgg de.
Waaw, man yebuma samay supporter, man bëre te xeexuma sax kontaanuma. Par Serigne Fallou Mbacké.
Ah.
Di Sant sama coach Ibi Diop.
Da ngay xeex ak moom. Waaw.
Père Isiri.
Waaw.
À Salazar Philippe.
Mais di nga xeex ak kii.
Di sant Igri Ngor yëpp, Yoff, Wakaam yëpp ñu may jàppale.
Siteu.
Man laa la wax.
Di nga xeex ak kii.
Su ma namee daw loxo kii.
Waaw.
Wala man may daw kii nii nit kuwam.
Waaw.
Moom nee na dafa mën a xeex.
Loolu la wax kay.
Moom nee na dafa saf.
Waaw, dafa saf.
Waaw, man la saf safu.
Waaw.
Toj kaani bajal lu ngam.
Waaw.
Aussi riit bële.
Ah.
Waaw, ala yaa bële la nag.
Ala yaa ban la?
Ala yaa Ngor la, Karaaw Almadi mooy loolu.
Ah.
Waaw, seen baax.
Dégg nga de, dana du daw say loxo te amul lu muy daw ci yow. Ala yaa Ngor bi la yow Almadi Karaaw.
Eric ba yooyu affaire yi dañ koy bàyyi affaire yooyu ci biir quoi, ñu def yëfu góor quoi. Yëfu góor la ñuy def. Man kii li ma seq ak moom, man li ma wax moom laa décidé. Ba ñëpp xam na ni ba làmba sosoo ba léegi Bébé Bismi musul wax benn kàddu boo xamante ni wax na ëllëg ñu tëj déggaat ko mu wax leneen. Man li ma wax moom laa gëm te loolu laay def.
Loolu ngay
Arbitre day sifflé, ma duma ko daan, loolu laa seq ak moom.
Nga duma kii daan ko.
Wallahi azim, loolu laa seq ak moom, sequma ak moom leneen, sequma ak moom benn paas ginnaaw.
Mais yaa ëpp xale bi doole wala?
Du xale ay xale bi kii, man ëpp ma ko doole, ëpp ma ko dara. Yàlla na ko Yàlla may fi boobu doole lépp ba mu ñëw ma jël ndam li yóbbu Cambérène. Te wallahi azim ndam la ma ko dugal Cambérène, incha Allah rabbi.
Mais duma daan nga wax de, Bébé Bismi, duma daan.
Am na ko, am na ay nitam yu may saaga si TikTok bi. Bu jour ba si guddi gi nan ma xaar direct sama live TikTok, maa ngi leen fay xaar foofu.
Waaw. Ah.
Teg sama lu sedd guy, toog sama néeg jàkkaar, taal sama clim, toog jàkkaarloog ñoom.
Waaw.
Déglu leen ba xam ñoom lu ñuy wax.
Xam nga benn mbir dafa am.
Waaw.
Làmb ak xam nga rek yenn affaire yi ñoo baaxoo quoi. Làmb bu bañ ñu saaga la damay toog. Su comprendre nga. Mais di koy ngaaka waru la mën a tax nga ñëw taxaw fii xam nga di wax yenn business yi. Ñu ñëw ay nante lañ. Nag nante ñooy juddoo, comprendre nga. Am na mbir moo xamante ne bu amee yow da ngay gas nga suul, nga xam ne làmb la. Bu dul woon làmb duñ dajee yow di la ko wax. Bu dul woon làmb su ma la daanee ñoom da lay woo ne la mbër di courage. Sa yaay comprendre. Mais am na business yu xamante ne du noonu. Kii champion la de. Kon su ma taxawee fii ne moom du champion, kon su ma ko daanee daanu ma champion.
Waaw, loolu de am na.
Waaw, nangul naa ko nag parce que man damaa bëgg làmb nangul ma. Waaw, parce que damaa bañ ñu tuddee ma la sécurité bii du yooyu.
Mais nee na da lay duma daan la.
Waaw, na ko tal.
Loolu la wax de.
Waaw, xam nga rek boo ne da ngay duma yow talal bés ba nga talal duma.
Bu ko tal.
Waaw, wax laa ko wax nag. Junj dara borom xel.
Ah.
Bés ba na tal duma.
Mu tal duma.
Mu tal duma. Waaw, bés bi man maa ngi def lu ma neex. Bés bi maa ngi def lépp, moom na taxawee comme ni muy taxawee rek mel ni tuñ xam nga rek.
Yow mii.
Man maay def lépp, man maay ambiance bu neex, man maay mobiliser, man maay def lépp, maay bëre guddi gi ñëpp. Waaw, bëgg man maay def lépp, moom na xaar rek.
Mais ma laaj la benn affaire côté mbooloo, yéen ñaar mobilisation bi kan moo ëpp mbooloo? Parce que loolu tam ñu ngi koy xaar ci bés bi de, mbooloo.
Loolu sant Yàlla rek. Amaana du ma wax ak moom sax si côté boobu, loolu maa si man fuuf am ñu chance nag stade jigéen ñu.
Waaw.
Te yaa ngi dégg ñun bu ñu dëkkoon si côté waxuma la maanaam 4 30 minutes ñu yegg stade rek barki Alxuraan ak Karim.
Waaw.
Leneen la ñuy wax amaana ñun suñu ay déplacement benn car rek dañuy fay ay 35 000 benn car. Muy mobiliser ay lu mat 20 car di jël ay 10 bolok yi bee. Nga ne loolu doyul, nga ne dañ see bëgg a dool yeneen 5 muy 15. Promoteur baa ngi nii xam na li may wax.
15 bolok nga jënd.
Démb la mujjee jot xaalisam muy nii. Bu dee li ma wax amul na taxaw na amul.
Petit. 15 bolok.
10 bolok laa jëlagul bëgg a dool yeneen 5.
Muy 15.
Waaw, di si woo ñëpp nag.
Ah, Bébé Bismi lii Bébé Bismi sa adversaire bi daa mel ni day mobiliser ko.
Lamb ji man lamb ji dañ ma kaa gën a soxla, gën ma ko bëgg. Xale laa barki Sëñ Fallou Mbacke, amaana combat yu ndaw yi sax ñoo ma mag, xam nga man xale laa rek. Di wax ne loolu du dara, kenn loolu du dara, kenn rek doy na ma si.
Waaw. Loolu du dara.
Bu ñëwee rek sama xel dal.
Am na solo.
Bu ñëwee rek man na woo promoteur bi, naa ko boole promoteur mu ne ko andil ma bolok yëpp. Di woo mooy daa doomi Farba Ngom. Xam nga moom bu ñëwee rek mas bi day dal.
Waaw. Waa léegi wooteel te tàggoo.
Man samay supporter du ma leen woo.
Waaw.
Man li may wax mooy rendez-vous bi mooy waaw, képp kuy bëggee Siteu rek na sangu ba set, sañ sa ba nice, fas yéene dem stade jënd sa lu salu sedd di paix, xam nga kon ni ko taamee di defee.
Kon tàggoo jox leen rendez-vous le 20. Waaw. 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 Waaw.
Waaw, di woo Tarawo ñëpp, mais affaire bi man la ah, affaire bi Siteu la.
Yow la de. Loolu leer na, moom moo ko wax ne affaire moom la. Bébé Bismi looy tàggoo? Nee na jël na 10 bolok, dina doon yeneen 5 muy 15.
Segu moom ku ne xam na ne wax la baaxoo.
C'est ko.
Te man gaynde la si biir géew ak lu mënti xew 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 àddina, incha allahu rabbi, si kàttan borom dinaa war ne àddina kii du ma nawleem. Waaw, lu mënti xew incha allahu rabbi, man dama dëggam te lu nekk si man la te lu ma képp képp ku xam kuy Bismi Ndoye, ah xam nga ne xam nga kasi daanaan si bëre ba xeex ba nag waxaale ma ko te incha allah dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Di nga ko duma, di nga ko daan.
Li ma lay wax loolu lu leer la, nekkul ay waxu ay falaa falaa yi. Yow ma benn tànk bu ma koy jéggee.
Léegi looy tàggoo ñi lay seetaan?
Waaw, li may tàggoo mooy
Ak rendez-vous may jox say supporters, rendez-vous le 20 incha Allah.
Li may tàggoo, ku si mel suñu papa Mbaye Thiaw, suñu papa Mbaye Thiaw transfert, ñu koy bëggee bu baax. Gis nañ suñu taxawaay si moom bu baax, gis nañ taxawaay bi am suñu ñuy jàppale fu ne. Suñu papa Mbaye Thiaw transfert borom Dakar, xam nga, gis nañ ni lu ñuy defal ci combat lépp ñu koy def, dañuy defal mbëru mag la ñuy defal ñu. Xam nga loolu sant Yàlla la. Xam nga ku si mel ni, xam nga, suñu père, xam nga, suñu père Diouf Sarr, Abdoulaye Diouf Sarr, gis nañ taxawaayam bu baax a baax a baax a baax. Tey la ñu war a recevoir, xam nga, incha Allah rabbi. Xam nga, gars yi tey waajal fa dem ba tey mu dalal ñu. Xam nga, li ñu koy wax mooy père billet rek la soxla, soxla ñu dara, na jël si borom billet comme ni nga daan defee. Xam nga, ku si mel ni Papa Mbaye Ka, di ko wax fu mu tëdd Yàlla suuf sedd si kawam. Sama Papa Mbaye Ka, fu mu tëdd Yàlla suuf sedd si kawam, parce que lépp combat moo ko daan def lépp. Xam nga, donc fu mu tëdd Yàlla suuf sedd si kawam, Yàlla ajana doon noflaayam. Di wax waa xam béykat sol bi yëpp man maa ngi leen tàllal loxo, di leen dégg sama loxo, ñu ñaanal ma, ñu ñaanal ma. Maa ngi leen dégg loxo bu baax a baax bu béykat sol bi yëpp. Su mel ni nag sama Libaas Samba, Libaas Samba États-Unis, maa ngi koy bëggee bu baax. Dina taxawaayam bu baax, dina lu ñu envoyé, macha Allah, lu ñu envoyé gars yi sax dañoo mooy loolu daal. Vraiment kontaan na. Xam nga, Ablaye Faye Pro, sama mag, ñu bokk benn deret, sama mag Pro la, ñoo bokk benn deret. Comprendre nga, gis na li mu def si combat bi yëpp, te combat bi moo tax mu jël mu ñaan gars yi may pour mu ñibbi si suba la war a ñëw, incha Allah rabbi, ndax combat bi. Xam nga, ku si mel ni sunu papa Diouf Sarr, kii nu mu tudd sax?
Tudd nga ko léegi.
Kii sunu ministre Yama, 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 Mame Gueye Diop, ñu ngi koy bëggee bu baax. Gis nañ taxawaayam bu baax a baax. Mame Gueye Diop, gis nañ taxawaayam bu baax a baax suñu Mame Gueye Diop. Waaw, gis nañ su baax a baax a baax. Diouf Pathé, gis nañ taxawaayam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di gërëm nag Bas mécanicien. Xam nga, Bas mécanicien dafay taxaw si man, borom Pikine, borom Guédiawaye. Xam nga, Bas mécanicien neen dinañ jëndal ay borom billet bu bëree bëri bëri. Te gis nañ taxawaayam bu baax a baax. Mooñ ñang Mame Cheikh Fall, xam nga, Libaas Fall, ñu ngi koy woo, Seydi Anta Lo, xam nga, di woo ñëpp, bàyyi ñu kenn. Xam nga, di woo ñëpp, ku si mel ni Seydou Fall, mooñ nag, xam nga, Libaas Samba, Pam Ali, Pam Matar, ñëpp, Abdou Sow, ñëpp jàpp, waaw.
Macha Allah. Léegi ñu tëj waaw.
Maa ngi woo kilifa yëpp, képp ku ne pour yëpp ku nekk si dëkk bi ma teewul foofu rek. Waaw, di woo ñi may ñaanal ñëpp, di woo Sirif Woluna, di woo bépp sirif bu nekk si dëkk bi, di ko teg si loxoy Sirif Woluna ay dara. Waaw, di woo ñëpp, di woo Mara Sirif, di ko wax ne bis bi instant yi mooy loolu yembees. Waaw, yembees kay mbër bi nee na damay duma. Di woo Sa Touba, waaw, borom Mbusoobe, di woo Alaba borom Bambey. Waaw, di woo waa Bidibu Bas, waa marché 37 Bambey ñëpp, xam nga, di woo ñi may ñaanal ñëpp, suñu xaarim Touba. Waaw, di woo àdduna képp ku may teewal burus teewuma loolu. Di sant xale yi xamante ne ñu ngi def seen bigi dërëm ak seen ñaam ko, di woo Ndakaaru ñëpp. Waaw, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Médina, maa ngi woo ñëpp, Rebeuss ñëpp. Waaw, ñun ay doomu dëkk bi lañ.
Waaw, léegi taxaw leen, léegi bala ngeen a dem. Léegi rawatina waa ETDR muy Kandji production, ah, ak waa Catalina ak waa Boisson nu mu tuddati, ah.
Mu ngi nii taxaw Père Medoune. Waaw, mooy Pape Foola Foola, ñu koy ñaanal yaay fu ñu dem moom dañuy topp, moo ñu teg si code si lépp, mooy tax xale yëpp mooy ñu dirigé si code. Di sant Père Kalaat, xam nga, ñëpp, di woo waa suba teel, di leen wax ne maa leen indil 10 bolok. Waaw, ngeen am lu ngeen.
Waaw, mais bébé bis bi, xam nga ku tuddee bis bi?
Bis bi xam naa ko.
Kan la?
Kooku.
Waaw.
Xam naa ko, xale la may xale. Ay mbir ay séance. Bastu. Moom leen tuddee bis bi.
Waaw.
Kooku sama xaritu xol la, da siy jàpp.
Bastu.
Waaw, moom na defal man mbir rek.
Foofu day yëngu de.
Sept bolok rek baax na, mu dimbale ko deux bolok. Xam naa deux bolok yi du mat si moom. Ñii di dem barewul. Waaw.
Drapeau.
Daan jël drapeau may ko ba suñu yóbbu la.
Mu yóbbu ko. Loolu leer na ko.